Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy bindub 236, muy numéro 236 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñoo ngi woon ci histoire yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam, bi mu indee kéemtaan yu rëy yi, mooy yooyu ko Yàlla jox, dafa am nag ay nit ñu ëppal ci mbiram ba woote woone moom Yàlla la. Ñeneen ña ëppal ci mbiram bay woote woone ne moom doomi Yàlla la. Ñu daal di koy jox ay cër yoo xam ne nag moomu ko, di ko dendaleek borom bi tabaraka wa taala, di ko bokkaaleek borom bi tabaraka wa taala. Suñ borom bi nag daa di ñuy leeral ci alquran luy dindi loolu, wane ne kat moom yonent Yàlla Isa nag ab jaam la rek comme yeneen jaam yépp. Jaamu Yàlla moo ko war, Yàlla moo ko bind. Dëgg la, da ko wutal yaay te wutalu ko baay, waaye borom bi daal ñuy jox beneen misaal bu gën a kiimaane loolu boo xam ne def na ko, mooy koo xam ne moom wutalu ko baay, wutalu ko yaay, muy suñ maam Aadama alayhi salaatu wassalaam. Suñ borom bi ne: inna masala Isa inda Allah ka masali Aadam xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fa yakun. Nee na misaalum Isa fa Yàlla mi ngi mel ne Aadama. Aadama day suñ borom bi moo ko bind ci suuf, daan ne ko na nekk, mu nekk. Nga xam ne kon wutalu ko yaay, wutalu ko baay. Suñ borom bi moo jël suuf daal di cay bind suñ maam Aadama direct, def ca ruwaam. Am awul ci yaay, amul ci baay, te ñépp a maase ànd ne Aadama ab jaamu borom bi tabaraka wa taala la. Comme que nag mbiram moo gën a yéeme mbiru yonent Yàlla Isa, ndax yonent Yàlla Isa moom am na yaay, te it dañ koo ëmb, yaayam da koo ëmb comme ñi ñéppi ëmbee. Moom li mu amul rek mooy baay. Kële nag moom jaarul ci ëmb, amul yaay, amul baay. Bu ñépp maasee ànd nag ne kee ab jaam la te amul yaay, amul baay, kon ke am yaay waxi nopp. Looloo tax suñ borom tabaraka wa taala fii Dafay wax ak xeli ñiy xellu, wan ne leen mbir mi bu ngeen xellu woon rek du ngeen dugg ci erreur bu rëy bii. Mooy du ngeen fekk mbindeef ngeen koy teg palaasu boroomam ndax ne rek daa amul baay. Ndax kat bu ngeen xooloon am na ci mbindeef yi yow ku ko ci gën a yéeme histoire mooy koo xam ne amul yaay amul baay te borom bee ko bind, ngeen gëm ne kooka mbindeef la, kon waroon ngeen a gëm ni kii it mbindeef la moo xam ne ab jaam la ci jaami borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne alxaqu min rabbik, dëgg gi mooy li bàyyi koo sa boroom, mooy wax ji ne Isa ab jaam la boo xam ne jaamu Yàlla la. Li ko itteeloon du dara lu dul gërëmloo Yàlla ci jaamu ko. Moom bokkul woon ci ñiy bokkaale Yàlla dara, musta woote woo it benn ci cëri Yàlla yi, musta woote woo ne it li muy def ci ay kéemtaan moo koy defal boppam, waaye da koy doon wax lu leer nañ ñi, wa axluqu lakum min at-tiini ka hay'ati tayri bi idni, ci ndigalu Yàlla laa koy defal lay wax. Loolu moom lu leer naññ la. Kon moom ab yonent la boo xam ne dafa nekkoon di woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, waaye nekkul woon di woo nit ñi jëme ci boppam. Moo tax mu ne alxaqu min rabbik fala takun min al mumtarin, bul ci nekk nag di bokk ci ñi ciy werante. Ñi ciy werante mooy ñiy waxee baat neex naan Isa doomi Yàlla la, wala ñu naan Isa Yàlla la, wala ñu koy teg place yoo xam ne yelloowu ko. Ñooñee nag bi dëgg gi wàccee jóge ci sa boroom mbir mi leer naññ, yow bul bokkati ca ñooña. Lii dafay làmboo lépp loo xam ne mooy bokkaale. Képp ko koy def, borom bi moom leeral na lim ciy leeral ci alquran bam leer nañ ñi ne alxaqu min rabbik. Ña cay werante nag ñooña yow bu ca bokk. Moo tax nii mu ne ko falaa takun minal mumtarin, noonu la ko waxee ci ay aaya ne ko bul bokk ci ñiy bokkaale, bul bokk mukk ci ñiy bokkaale. Bokkaale kat moom foo ko fekk yow sori ko, dawal, xamal ne lam nekk du dëgg, ak lum ca mën a wax ak lum ko mën a rafetal, comme que mi ngi jël nit wala leneen lu dul nit di ko jéem a teg ci palaasu Yàlla, di ko dendaleeg Yàlla, nee na ko yow bul bokk ci ñiy def noonu kat, ndax boo ca bokkee da ngay bokk ca ñi ñuy mbugal. Bokkaale moom musta doon lu Yàlla gërëm te Yàlla du ko gërëm mukk. Moo tax mu ne ko fa man xaajaka fiihi min baadi ma jaaka min al ilm fa qul taalaw nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al laanata Allahi ala alkaadibin. Nee na képp ku ñëw di ci dàggasanteeg yow ginnaaw bi la ci xam-xam bii dikkalee, muy wax ju leer ju jóge ci suñ borom ne Isa jaamu bi Yàlla la boo xam ne Yàlla moo ko bind jaarale ko ci yaay Mariama, du Yàlla de, du doomi Yàlla, du koo xam ne dañ koy bokkaaleeg Yàlla. Képp ku ci dàggasanteeg yow nag nee ko ñëw leen yéen ak seenu njaboot yépp, ñu daal di mubaahala. Mubaahala mooy ñoom ñépp ñu waat ne mbugalum Yàlla ak meram ak rëbbam na nekk ci kiy wax li amul. Moo tax faqul taalaw, na nga leen wax ne woo kaay leen nad'u abnaana, ñu woo suñuy doom. Moom yonent bi na indi doomam, yéen ñi taxaw di wax leneen lu wuuteeg li Yàlla wax fii, indi leen seeni doom. Wani saana wani saakum, nañ indi suñuy soxna, yéen it ngeen indi seeni soxna. Wa anfusana wa anfusakum, ñun suñ bopp yi nañ ci bokk, yéen it ngeen bokk ci. Nga xam ne kon dañuy ñaan Yàlla ki ci nekk ci ki nga ci lu dul dëgg, na ko Yàlla alag, na Yàlla alagaale ay doomam, na Yàlla alagaale ay soxnaam, nga xam ne dara du ko dese. Loolu bu ngeen wootee seenu njaboot ak yépp bokk ci, ñu ne ñu woote suñu njaboot yépp bokk ci. Bu ko defee nag fa nabtahil summa nabtahil, ñu daal di mu baax la, mooy ñu waatante ne ki nga xam ne moo nekkul ci ñun ci dëgg, Yàlla na mbugalu Yàlla wàcc ci kawam, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Fa naj'al laanatallahi ala alkaadibin, mooy ñu daal di def mbugalum Yàlla ak rëbbam mu nekk ca ñay fen. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla digaloon. Am na nasaara ya nga xam ne ñoo nekkoon ca Najraan, ñenn ña ñi ci seen kilifa yi départoon na ñëw Di ci dàggasante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu woo leen ci mubaahala. Bañ demee ba nar koo def, kenn ca ñoom daa di ne kii ab yonent la, te buñ ko defee moom lii dañuy ñibbi te duñ yóbbaale dara de, mooy kon ñun moom dañuy alko. Ñu daal di génn ci ba set ca wecc, ñemewuñ koo def, te ku ko ci defoon loola la cay fekk. Kon dëgg gi moom dëgg gu leer nàññ la, goo xam ne Yàlla moo ci wàcceeb atteem. Wax na it képp ku ci werante rek woo leen ko, bu ñemee na ñëw ëndaale njabootam ak ñéppam, ñu daal di mu baax la, bu dee ne ñeme na ci, bu koy def di alko. Suñ borom bi ne inna hadha la huwa alqasasul xaq, nee na lii de mooy nettali bu dëggu bi nga xam ne borom bi moo ko nettali. Wa ma min ilahin illa Allah, amul kenn ku fi yayoo ak jaamu ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon Isa yeyoowuluk jaam, keneen kuñ koy jiiñit yeyoo woo ko. Wa ma min ilahin, loolu nakira la, mooy amul kenn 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 kuñ naan yayoo na ak jaamu, loolee ñu doo di ko jiiñ mu doonu dëgg, illa Allah, ku dul Yàlla. Yàlla dong moo yayoo ñu jaamu ko. Ilaah mooy lu ñuy jaamu, mooy almaabud, lu ñuy jaamu. Moo tax xërëm yii ñuy jaamu ñu koy tudde ilaah. Yàlla nag lim dàq fii waxul ne amul leneen luñ fiy jaamu lu dul Yàlla. Ah kay, am na yeneen yu bari yuñ fiy jaamu, waaye loolee ñuy jaamu yeyoowul jaamu ga. Maanaam ña ngi koy jaamu waaye yeyoowul jaamu ga, ci ak neen lañ ko jaamu. Ak bokkaale ñi ngi koy def de, ñi ngi jël ay nit di leen bokkaale ak borom bi, di leen ñaan, di fob suñu xol yi di aj ci ñoom, di leen jox cëri borom bi. Yooyu kon ilaah lañ, waaye du dëgg bi xaq, non non, ay baatil lañ, maanaam neen lañ. Moo tax taaxuut lañ leen di tudde. Lépp lu ñuy jaamu lu dul Yàlla, bu fekkee ne dafa nangu ñu jaamu ko, kooku taaxuut lay doon, ak neen la, ko xërëm la. Kenn rek a yeyoo ak jaamu, kenn rek mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon jaam moom fu ñu ko joxe leneen lu dul Yàlla rek, ak bokkaale dugg si na. Bokkaale googu nag ak neen rek la mën a doon. Yàlla moom la mu bëgg mooy ak wéetal Yàlla. Moo tax mu ne wa inna Allaha la huwa al azizul hakim, Yàlla de mooy ki tedd ki, mooy ko xereñ ki. Fa in tawallaw, bu dee nag nanguwuñ lii muy wéetal Yàlla gii, ne nag moom ci ak bokkaale googu ci la ñuy nekk ak di jël ay nit di leen teg palaasu Yàlla, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, na nga xam ne Yàlla ko xam la ñuy yàq, te ñooñu ñooy yàqkat yi dëgg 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 nag, mooy ñi nga xam ne ñooy yàq pas-pas nit ñi di leen dugal ci ak bokkaale, ginnaaw bi nga xam ne Yàlla leeral nag wéetal Yàlla bam feeñ. Daan ne qul yaa ahlal kitaab, suñ borom bi continuer di nettali histoire bi, waaye mu bi mu ko nettalee ba pare mu def ab déclaration boo xam ne ñii yonent Yàlla Isa, ñi Yàlla yabaloon ci ñoom yonent Yàlla Isa ak ña ko jiitu ci waa ahlul kitaab, muy ñi Yàlla yabaloon ci ñoom yonent Yàlla Muusa, Yàlla daal di woo ne leen qul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Mu ne leen kaay leen ñu woo leen ci kàddu goo xam ne ñun ñoo ci bokk yam. Kàddu googu mooy ban? Mooy an laa na'buda illa Allah, mooy ñu bañ a jaamu kudul Yàlla. Te googu mooy kàddug laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah li muy firi mooy li aaya bii di firi, mooy an laa na'buda illa Allah, mooy ñu duutu ñu jaamu kudul Yàlla. Moo tax booy dugg ci lislaam loolu ngay seede, ashhadu an laa ilaha illa Allah, mooy maa ngi seede seede goo xam ne bu dëggule ci sama xol ne amul lenn loo xam ne yeyoo nañu jaamu ko, reconnaître naa jaamu ga ku dul borom bi tabaraka wa taala. Loolu nag la wax ne yow yonent bi déclaré ko waa ahlul kitab, woo leen ci lii, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an, te duñ ci bokkaale moom kenn, borom bi duñ ko bokkaale kenn, duñ fob kenn di ko teg ci palaasu Yàlla, duñ fob kenn di ko jox cëri Yàlla yi, waaye lépp luy ak jaamu yi duñ ko defal kenn ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Wala yattaxida baaduna baadan arbaaban min dunillah, te ñenn ci ñun duñ jël ña ca des di leen topp ci la nga xam ne Yàlla da koo aaye, wala ñu di leen ñuy bàyyi la Yàlla digle ndax ñii ñoo leen ko aaye. Maanaam ñenn ci ñun buñ jël ñi ci des jàppe leen ay boroom. Aaya bii bi mu wàccee dafa am benn saxaaba boo xam ne ci chrétien la bokkoon, ne ko ah ñun kat yonent bi ñun jaamu wuñ leen woon de.
Mooy jàppe wuñ leen woon ay yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal koy laaj mu ndax bu fekkee ne dañ leen a xaraamalal loo xam ne yàlla daf koo daganal dañ leen cay topp? Mu ne ko waaw. Ndax bu fekkee ne dañ leen a digal loo xam ne yàlla daf koo araamal dañ leen cay topp? Mu ne waaw. Mu ne ko fa tilka ibadatuhum, loola mooy jaamu gañ leen di jaamu. Loolu mi ngi wàccoon ci aaya bi du bii, waaye bi mu naan ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillah wal masih abda maryam wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Suñ borom bi dana ñoom dañoo jàpp seen kàng fóoriya ak seen jaamukatu yàlla ya, mooy labbe ak yooya, def leen ay boroom yoo xam ne dañ leen di jaamu, maam ñeneen def leen ñoo xam ne dañ leen di bokkaale yàlla di leen jaamu. Te nee na wa ma umiru illa li ya'budu illa ilahan wahidan, lu digaluñ leen woon lu dul ñu jaamu benn buur bi ki yaayoo ñu jaamu ko moom dong, mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye ñoom ñu daal di dem jàpp ñooña teg leen palaasu yàlla ba ñooña di leen yoonalal. Képp koo xam ne yaa ngi nangu mu di la tegal aw yoon nga di ci jaar, mu di la araamalalal ak di la daganalalal li lu wuuteeg li yàlla indi, kooku ci boppam yaa ngi koy jaamu. Fii léegi loolu lay wax ne buñ ko def, wala yattaxida baaduna baadan arbaban min dunillah. Nee na bu ñenn ci ñun di jàppee ña ca des ñooña, mooy def leen ay nit ñoo xam ne ñoom rek ngay déglu, ñu lay daganalalal ak di la tere loo xam ne borom bi tabaraka wa taala da cay wuuteeg lam la ca digal. Nit ñoo xam ne da nga leen di jaamu, nit ñoo xam ne da nga leen di jox cëri yàlla yi, loolu bu mu am. Fa in tawallaw, buñ nanguwul lii nag dëddu, nga xam ne ñoom ñee daal lañ jàppe yooya, mooy seen kàngfoor yooya ak seen labbe ak yooya, ñooña daal la ñuy jaamu, ñooña la ñuy déglu, luñ leen digal ñu def, luñ leen tere ñu bàyyi, waaye déglootuñ suñ borom, nangootuñ ko wéetal yàlla. Buñ ko nangootul, fa quulu, yéen na ngeen wax ne yéen jullit ñi ne ishhadu, seede leen ne bi anna muslimun, ñun moom jébbal nañ suñ bopp yàlla, ñun moom dara ci bokkaale duñ ko def, amul kenn nit it ku ñuy teg suñ kanam mu ñuy araamalal li yàlla daganal wala mu ñuy daganalal li yàlla xaraamal, loolu duñ ko nangul kenn. Borom bi rek mooy suñu borom bi nga xam ne moo ñu yoonalal aw yoon, moom rek it la ñuy jaamu, amul keneen ku ñuy jaamu, moom rek la ñuy fof suñ xol yi aj ko ci moom, mooy ki nga xam ne mooy suñu boroom, mooy moo ñu moom, moom la ñuy wommatul, moom la ñuy jox suñ bopp. Fa in tawallaw fa qulu shahadu, na ngeen ne seede nañ ne bi anna muslimun, ñun moom ay jullit lañ, dëgg dëgg jullit mooy ki nga xam ne dafa fob boppam jébbal borom bi tabaraka wa taala, jox boppam yàlla, wommatul yàlla, wommatul ko ci wéetal ko, wommatul ko ci bàyyi bokkaale, wommatul ko ci nangu ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Lii la yonent yàlla Isa déclaré. Suñ borom tabaraka wa taala wax yonent bi ne ko na ko déclaré waat, woowaat waa ahlul kitaab, fàttali leen lii, ne leen ci lii laa leen di woo. Kon lii mooy ab jullit bu ne lii moom lii lay déclaré, lii mooy pas-pasam, lii la gëm. Jullit bu ne lii la gëm. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا
دنيا سراب زائل فعن السراب ترفعي،
دنيا سراب جائل فعن السراب ترفعي،
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي،
وإلى الإله وآله في كل حال فارجعي.
يا نفس توبي وارجعي،
يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي.